Waaw, dama amagul ndigalu laaj ci kër waaye bi ma déggee ndigalu jaayante bi rot barkiwaat démb, tey di 4 fan, laaj naa mbokki taalibe yi, soññu leen ngir ñu jox ma li ñu yor, ma jox ko Serap Fall. Jox nañ ma 100 000 ak 16 ak 400. Jox nañ ma ko tey jii.
Waaw, dégg nga wax de kan xam nga dañoo bind fee ne kan si, xam nga kan si, waaye daa taar moo tax ni kan si kitaabu wal hadiis te waloon bind fee nii, xam nga kan si raasi, waaye daa dem nag daa dem yër kan si ak kitaabu taar, moo tax ñu kan si lay doon kan si kitaabu wal hadiisu wal adab laa jëmu wala jëmu si loolu mooy lee te waaw nam daa laaj nag ka joxe baat ba kenn ki dongo moo digloon kan si kitaab ba ñuy wax jaayante ba ci biir këram, magum jëm luy def ci biir këram fayu ko, moo ko digle. Kon moo ko digle ba loolu waxoon nañu ko ci suñu tuwaaje ci Saliou Mbacke mën naa rek suñu yaay yee suñu Saliou Mbacke suñu Saliou Ndiaye dama naan ko bis ba nga digle woon si Ndakaar, xam nga dana xam di digle ko, waaye moo ko digle ndax gaa mooy li murid li ñuy def ci murid waxu ci dara, moo ko digle. Ah, suñu Tuubaa Saliou ba nga xam maa ngi moom suñu Cheikh Ndiaye dama naan ko bis ba nga digle woon si Ndakaar mooy julli géej gi, xam nañ boo dégg mu la, waaye dañ laa ko mën a wax ndax gaa moom kër gi li def ci.